Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu amaat mbégte ñëw ci seen émission bi ñuy tuddee Minbarul Ulama. Tey ji nag ñu fas yéene cee dalal gan gu tedd muy Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane. Ñu xam ko. Tey nag ñu fas yéene waxtaane lu jëm ci raay bi ak liggéeyu jumaa ji. Loolu jàpp naa ne itteel na fi ñu toll. Bu ko defee moom mii nag, yaakaar naa ne ñu bari yàgg nañ koo dégg mu ci àddu. Tey ji ñu amaan mbégte nag seq moom jataay. Ginnaaw buñ ko ñaanalee bu baax, Yàlla defal ko fan nu gudd ak wér. Sëñ Amadou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di ñëwaat tey pour seene gaaral suñuy laaj, indil ak tontu yi nga xam ne moom lañ fas yéene jële fii ngir jottali ko askan wi. Xanaa ñu jox la kàddu gi rek nga nuyoo, ñu tàmbali waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay nuyu te di la ziar. Ñu ngi leen di ñaanal yërmande suñ borom ak jéggalam. Ñaan suñ borom dëbb leen kàttan ba li ngeen yéene ci tool bi, suñ borom defal leen ci lu kawe njort. Ñoo ngi jiital ci ñaani nag kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñaan suñ borom defal ko ndam li muy sàmmit, Yàlla bu ci dara suuti, ànd ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñu doon mbéwat, barakat Cheikhul Khadim. Di ñaanal mboolem julliti Yàlla yi fuñ fi mën di nekk ci adduna bi, ñu ñaan suñ borom defal leen jàmm ak tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, jërëjëf sëñ Amadou, ñu ngi lay sant bu baax. Nuyoo bi sedd na xol, dal na xel itam. Ñuy ñaanal ni nga ko waxee Sëriñ Muntaxa, suñ borom sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko noonu ko soobee. Sumb bu mag bi mu sumb, yal na ko àggalee ba sumbaat yeneen. Loolu sax moo ñu indi tey fii. Ñu xale ne da jumaa ji ndigalul sëriñ bi la. Bi mu koy santaane nag, sëñ Modou Moussa la ko santoon, waxoon ak sëriñ Fallilu ñoo ko àggale. Bi ñu koy tàmbale nag, ku nekk xam na ne mënoo tudd jumaa ji te tuddoo aw yoon. Booba nag aw yoon wi fi amoon wala yu ñu fi def te jumaa ji tax raay bi leen bëggoon ñu nett leen histoire bi ba ni ñuy agsee ci jumaa ji, incha Allah, sëñ Amadou.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Khadim. Jërëjëf sëñ Saliou, ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko gërëm, ñaan mu defal nu tawféex ak làmmiñ wu ubbeeku ba lii nuy wax doon njariñ, doon ab soññ, di ab fàttali ci bokki taalibe yi, ndax loolu rekk mooy jubluwaay bi. Ndax semb bu mag wi nga xamante ne ni kii fi nekkal Sëñ Tuubaa semb na ko, mu aju ci liggéey boobu yi nga xam ne mag ñi tàmbali woon nañ ko, te muy liggéey boo xamante ni du jeex. Ndax keroog ba ko Cheikh Mouhamadul Fadil di julli, dañu ko woon foofii lañu àdduna tollale, ñu tollale la fi. Xam na ni sax weesu nga ko, waaye saa yu ñu ko jamono weesale, ñu weesale la ko. Mel na ni jamono weesale nañu ko, te fuñ fi tolloon rek ci mboolem ñu wuutu sëñ bi gannaaw bi, amaat na ay taxawaay ba ci kii fi nekkal Cheikhul Khadim. Di ñaan liggéey bi sotti ci kanamam, mu ànd ak fekk akuk tal. Soo defee liggéeyu yoonu saxaar gi, liggéey la bu am solo, ndax ci taarix liggéey bu toll noonu boo xamante ne ni tabax jumaa rekk ko tax a jóg, yaakaar naa histoire jàngalewu ko. Liggéey bu toll noonu itam boo xamante ne ni benn communauté boo xamante ne ni doonut woon majorité ci réew mi ñoo ko taxawal, loolu itam jàpp ma ni taarix jàngale na ko fenn. Lu nosoo noonu itam tënku di wéy ci benn baatu kilifteef goo xamante ne ni ka leen jiite ci jamono jooja amut 40 at wala ca lay toll, loolu itam dafay mel ni taarix jàngalewu. Nit ñu amee pas-pas noona itam, nit ñu amee pas-pas noona ci jamono bañ koy songu te seenum koom demewut noona, lu dul yaakaar Yàlla rek ak wóolu ko ak pas-pasu liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam, Loolu itam damay yàpp ni yooya taarix jàngalewu ko. Yooyu nag buñ koy fàttali, li wolof di wax rek mooy giliñ la ko soññ gannaaw la ko doxe. Mooy danoo doon ak njaboot goo xamante ne ni njaboot googa ñoo nu fi meññ, te ñu yor seen ndono, dëkk seenu gent, seen jeexital yépp nekk ci suñu loxo. Tilka athaaruna iza aradtum an taarifuna fattabiu athaarana. Mu mel ni topp seen mboor ma ak xamle ko ak saytu ko, noonu la ko Yàlla gàcc ci sunuy wagg. Kon laaj na ñu xam mag ña fa ñu tegoon seen tànk, ñu teg fa suñu tànk. Ndax ama ma yanfa'u nas fa yamkusu fil ard. Jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi fi, lañ amee ca liggéey ba loolu lañ yóbbu, waaye jumtukaay yaa ngi fi. Mu mel ni yoonu saxaar goog yi, ginnaaw bu ñu xamee ni ndigalul jumaa ji sëriñ bee ko joxe ci aw làmmiñam, woo ay jëwriñam ca jamono yooja 1925 ca fin ba, Cheikh Ibrahima nga xamante ne ni moo doon loxob ndeyjooram, Sëriñ Balla Coro mi nga xamante ni moom la dénkoon al buqaatul mubaaraka, maam Cheikh Anta ak sëriñ Masamba, rax ci doomi boppam ji di ab taawam di Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu jox leen ndigal. Liggéey boobee ci ak teewam dox nañ ca 10 weer, ca la doon laaje 28. 28 dafa fekk ca at ma ko jiitu borom Daarul Muxti indi fa 20,008. Sëriñ bi dénk ko soxna Awa Saar. Ñi meen kër Sëriñ Tuubaa xam nañ ko, bunt ba jigéen ñi daan doxee, soxna Awa Saar moom moo fa nekkoon. Ba bi amee ndigalul tabaxaw jumaa yi Tuubaa, te tubaab yi mënuñu cee ñàkk, xam ne faw nu ubbi compte, kon laaj na xaalis, te sëriñ bi soxlawul xaalis yëpp. Ca la laajee soxna si lim boobee mu indi ko, ñu wàññi ko muy 28. Ca la joxe ndigal ni képp ku aju ci moom na nga joxe 28. Daal ni képp ku ko mënta joxe, ka yor sa kilifteef na la ko joxe. Boroom Daarul Muxti wax ko ni ko ndax mënees na koo yaatal, ndax dañu woon képp ku ko joxe mooy sa njot ci sawara. Mu ni ko ba kilikoro mënees na ko fayu am konte ñoo xamante ni mën nañ caa bañ a bokk, mooy waa Tuubaa, ndax ñoo ma dëkkal ci sama dëkk ba. Waaw, kon day mel ni setteewu ca kenn. Kenn ku nekk ci ñun war a defaat yitteem ci naalu Sëñ Tuubaa wii, fu mu fi mën di toll sa wërsëg wareesu la caa soññ ci def ko ci, ndax buntu yiw la boo xamante ne ni bunt bu ko gën a sakkat ci lëggeel Yàlla amut. Ndax sëriñ bi lim ci waxal boppam mooy sun borom ak ko digal jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mel ni al malaikatu laaj nañ ko ko ngir liggéey ko, jinne yi laaj nañ ko ko, waaye mu xamal leen ni dama amul njaboot te yool bi ci nekk ñoom laa ko yéene. Yéene jooju ñu nu Sëriñ Tuubaa yéene faaw mu dal ci sunu kaw, lu nu yaafus yaafus faaw mu dal ci sunu kaw, te yaafus itam warunu. Ginnaaw boo xamante ni ni liggéey boobu tàmbali na, 10 weer lañ ci teg, liggéey ba arrêté, sëriñ bi ñibb si Tuubaa, waaye dénkoon na taaw mbo bi Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko jumaa ji sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Mooy ci ak dundam foofii la ci yem, du fekke tàmbali ba, du fekke mat ga. Kon am na kum ko gàccoon ci kaw ay waggam ngir mu continuer liggéey ba ànd ko ak njaboot gi. Ca la ko doon waxe ni ko ida ay xasat ko urubul aida fa nabbih la amiran su manam. Amir ab général la boo xam ne dafa jàmbaare lool lool. Buur bi ko yilif di wax ni boo tëddee ba guddi say noon yee la, nga dégg seen buur wi ne ko fëgg Amir ba mu dégg buur wi ba nga dem tëri te xam ne la ca war Amir dana ko def. Loolu confiance totale la boo xam ne sëriñ bi amoon na ko ci taawam bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ginnaawam nag sëñ Modou war a continuer projet jumaa ji. Ginnaaw boo xamante ni nii Fekkoon na tubaab yi suspendre autorisation biñ mayoon sëñ bi. Léegi mu war a continuer ci wutaat autorisation ngir tabax jumaay Tuubaa. Jumaa nag, kenn ku ne xam na li mu symboliser ci lislaam, rawatina nag jumaay Seexul Xadim ji nga xamante ne ni ñi mu songooloon la doon seen yéene mooy sotti ndox ci taalam bi. Te jumaa ji moom taal buy bérax la boo xamante ni fu waay mën a toll di ko séen, xam ne ndamal lislaam la, ndamal Sëñ Tuubaa la. Loolu tubaab yi mënta yomb ci ñoom, moo taxoon ñu tegoon ko ay gàllankoor. Ginnaaw boo xamante ni ñoom xam nañ ni yoonu murit amal na leen njariñ ci côté yëpp, ndax tubaab moom li Sëñ Tuubaa daan wax ni tubaab tubaab xaalis mooy xaalis lañ gëm, te yoon wi nangu nañoo liggéey te am nañu wërsëg te bañu ñu ko financé ci seenu bëgg. Kon tubaab yi xam nañ ni yoon wi amal nañ leen njariñ te bëgguñoo yàq seen diggante ak ñoom. Ñu wax ni nañ may sëñ Moodu li mu bëgg, waaye nañ ko ko xañ. Niñ ko koy maye mooy dañ koy nangul autorisation bu wane ni mën naa tabax juma, waaye dañ ko koy xañ mooy dañ koy teg sart yoo xamante ni du ko mën. Su ko defee dana teg projet bi ci suuf te suñ diggante ak moom du yàqu. Moo tax ñu wax ko ni ko léegi yoonu saxaar mënta ñàkk, ndax matériel bi nga xamante ni mooy liggéeyu jumaa ji matériel lourd la, saxaar gi koy yor njaareem la mën a yem. Suñ oto yi ñu yor attanuñ ko te bopp mënu ko yanu. Kon yoonu saxaar mënta ñàkk, parce que dañoo jàppoon ni du ko man. Loolu itam li lay xamal ni la ay tappale la mooy fu ne ci biir réew mi tubaab yi tabax nañ fa ay tabax yu méngoog nañ bëgg, te yoonu saxaar demu fi, te matériel ba fa nekk ñoo ko fa yóbbu. Beneen bi ci des itam mooy bi ñu may Sëñ Tuubaa autorisation tegaluñ ko ci sart yoonu saxaar, te tàmbali woon nañ liggéey bi. Kon xamoon nañ ni matériel bi mën naa ñëw, gàllankoor la rek boo xam ne tegaloon nañ ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ngir xëy na bëgg mu yokkat wala bëgg mu découragé wala bëgg ñu ànd ak moom seppi ca seen loxo. Yooyu yëpp benn bu ci nekk mën naa nekk gàllankoor. Waaye sëñ Modou wax ni moom léegi teg na liggéey jumaa ji ci suuf, léegi yoonu saxaar la bëgg, nañ ko wax fu muy jaar ba loolu mën a ne. Ginnaaw réew mi réewum colonialiste yi la, français yi ñoo ñu yilif, moomugun suñ bopp. Kon dañuy bind ab leetar demande yóbbu ko conseil privé. Bouna Alboury moom bokkoon na ci conseil privé yi, ñu bind leetar ba mu yóbbu ko. Te it bokkoon na itam ci njaboot gi nga xamante ne ni njabootug lislaam la, seqoon ak kër gi ay relation yu bari ak bokk ko dox seen diggante. Bi ñu demee ñoom ñu nangu ko, ndax moom ma nga fa woon, Masouran bokkoon na ci ak ñeneen ñu bari, Assane Diop Koumba Paté bokkoon na ci ay conseil privé yi. Demande ba jàll, ñu yóbbu ko France, ñu validé ko, nguuru France nangu ko, waaye ci ay sart, ndax booba ñoom ñooy yor sañ-sañub def ak tindi ci réew mi. Biñ ko nangoo nag, ñu woo sëñ Moodu Njaareem ci kër commandant bi, ndax am na diir ñu door a tontu, ñu xamal ni ko li nga doon bëgg mën naa ne, waaye ci ay conditions. Mooy ñoom yoonu saxaar yi ñu waroon a teg defar nañ ko ba pare, commercialiser ko rek moo ci des. Léegi nag seen ouvrier yi ñu am dañ leen a yóbbu Madagascar, kenn desu fi. Léegi xamal ko ni ko léegi kon faaw mu am ay yan ay teg-teg yoo xamante ni yaa koy tegoo su fekkee bëgg nga liggéey bi mën a dal. Moom mu nangu ci ak ñoom, te mooy ouvrier yi ñu ni ko yaa koy wut, mu toll ci 1500. Seenub dund, ginnaaw yaa wut say ouvrier, yaa yor seenub dund. Loolu itam tubaab yi dañ koo xayma, kenn nit ku ne 300 grammes yi ceeb lay lekk, te dañ ñu ko ceeb bi day am diwlin te ceebu ndawal lay doon, ndax liggéey suuf dafa diis, duñu lekk cere ak lax. Loolu itam mu nangu ak ñoom, nga xamante ni 300 grammes yi ceeb la ñuy calcul par personne. Loolu boo koy seet ci 1500, Daanaka ñeenti barigo lay doon ak genn wàll. Ñu gis ni itam ni seen sécurité yaa koy gàddu, muy ñoom bu fekkee ni dañoo jote ba yoon di leen topp, ci yow lañ leen di àtte ndax yaa leen fi dajale. Ba tey moom itam mu nangu loola. Ñu wax ko itam ni ko léegi yoonu saxaar gi Jurbel Tuuba, biñ ko nattee gis nañ ni 50 kilomètres la, kilomètre bu ne 200 000 la. Loolu itam ci kawam lañ koy gàcc ndax sànce bi moom moo ko engagé. Fi muy jaar suuf si lépp du suufu si yoonu murit. Tool yi xëy na am na ci yenn yoo xam ne taalibe yi ñoo ko moom, mais am na ci yoo xam ne taalibe yi moomuñu ko, te suufu jàmbur ku ca bëgg a jaarale dara faaw ka dédommagé borom. Loolu itam ñu ni ko yow yaa koy def, mu nangu ak ñoom. Ab liggéey itam dafay am ab diire boo xamante ni dañ koy wax mu leer, mooy heure sàngam lay tàmbali, heure sàngam lay jeex. Ni ko heure bi nga xamante ni moom lañ wax nag, su fekkee jot na te jeexut, noonu dañuy jël suñuy bagage te dem, te it doonu topp dara. Mu nangu ak ñoom loola. Tubaab yi wax ni diirëb 7 ans, parce que boo wax xam nañu du sànce bu ndaw. Jàpp ñu ni sànce bi itam dana gaaw. Yooyu nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Moustapha nangoonte na ko ak ñoom, daal di dellusiwaat Njaareem ci kër gu mag bi, dajale njaboot gi ñu fa yemb ak kilifa yu mag yi, muy kàngami yoon wi, wax leen ni li ma doon lijjanti te meloon ni dafa xaw a jafe, suñ borom mi ngi ma ciy ubbil ay bunt, muy yoonu saxaar gi. Ñu bari itam dañoo jàppoon ni moom wax li muy wax ni doonut lu mën a ne, ndax ab raay itam wax dëgg Yàlla ci loo xam comité bu néew boo xam ne seeni moyen bariwut, du état du dara, musee su ko dégg. Ñi ñu jëflanteel ñuy tubaab yi itam booba mag ñi ñemeeguñ leen ñemee goo xamante ne ni mën nañoo ñooxu ci seeni mbir, ndax seeni melokaan saayir ak teengal gi ñu teengal ci nit ku ñuul. Bi ñu ñëwee ci Njaare ci penc ma ba sëñ Modou wax ak ñoom ne leen léegi 1000 nit lañ may laaj ak 500. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim wax ko ni ko dey nit ñi moom jàpp naa ni kilifa yi aju ci yoon wi bu ku ne joxe juróomi nit dana ëpp. Waaw, nga xam ni kon bu fekkente ne ni noonu la doxee, sarse bi du diis, ndax ku ne juróomi nit loolu dana yomb. Waaye xalaat ba daa jàllut, ndax xëy na gisuñ yu wuute yi, ak it ñu jàpp ni sëñ Modou lii mu engagé mënu ko, ak itam ñu jàpp ne tubaab bi dana dal ci kawam, te bu tubaab bi dal ci kawam moom képp ku impliqué woon ci liggéey bi sa mucc wóorut, nde nit ñi moom bañ ñoo liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye wet googu moom seenum xel leeru ci, tax projet ba jàllut ci noonu. Waaye liggéey Sëñ Tuubaa moom mënta ñàkk a jàll, ndax mooy bëgguk sëriñ bi, te bëgguk sëriñ bi moom faw dana am. Cheikh Ibra Fall daal di joxe 700 nit moom ca saasa ni moom dana leen indi. Sëñ Mandumbe ni dana joxe 100, sëñ Xamsatu Lo bu Ngabu ni dana joxe 100, 600 yi ci des génn ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njaboot gi, muy 500 nit, di 1500. Benn tubaab bi nga xam ne moo jiite semaine de fer u Thiès bi ànd ak ku ñuy wax Jupiter Ndiaye léegi pour ñu xool ci liste bi. Sëñ Moussa itam daa waxoon Cheikh Kane, taalibeeb sëñ Afe la, ak Amadou Fall Buri ak Fall Madior, Ibra Fall Madior. Moom def na ci ay waxtaan, ndax suñ borom defal na moom aw fanam gudd na ba 2004 la fi bàyyi ko, suñ borom defal ko yërmande ak njëggal. Lam fekke woon lépp itam nettali na ko ci ay kaset, mi ngi fi. Sëñ Modou ni leen léegi da ngeen di bind ñi fi ñëw, ku ne ak nam fi dikke, ba tubaab yi ñëw, ñuy bind di bind ba liste bi mat. Tubaab yi ñëw ñu jox leen ko, ñu xëy di rappel ba takkusaan ni suuf timis te jeexut.
Ca suba sa ñu xëy àggale ko yoor yoor bu tàng mu mat. Nga xam ne kenn ku ne tudd nañ sa tur, nga ñëw présenté wu, te xam ne ndax tubaab yi dañu woon bëgguñu n'importe qui. Liggéey suuf la, nit ku mat nit te am ànd ku wér moo ko man. Bi nga xamante ne ni loolu yemb na, léegi tubaab yi dañ koy organiser, ndax 1000 nit ak 500 mëne si leen a gurgurandoo ci menn mbir. Léegi dañ koy def par ay équipe, ay équipe 45 personnes. Équipe bu 45 personnes yooyu léegi dafay am ci cinq personnes yoo xamante ne ni seeni fonction mooy chef d'équipe bi, xam ni mooy jëwriñu équipe bi, ak koo xamante ne ni mooy cuisinier bi, mooy toggal 45 personnes yooyu, parce que du woon genn togg rek koo xam ne dañu leen subuxloo ci benn benn place. Yaa am ab gardien, am ab convoyeur ak planton, mooy cinq personnes yi. 40 personnes yi ci des pic ak pelle la ñu yor. Noonu lañ xaajee 1500 personnes yi ba mu jeex. Wutal leen ni itam ay surveillant, parce que nit ñi itam tubaab yi ñoom loolu lañ xam ci organisation ab liggéey, koo xam moo leen di surveiller. Équipe yu ne dañuy boole par cinq équipe, wutal leen ab surveillant. Wuti itam benn surveillant général boo xamante ne ni liggéey bi lépp moo koy surveiller. Surveillant général bi ku ñuy wax Modou Gueye, assistant chef la woon, jeunes yi la jóge woon, taalibeeb sëñ Massamba. Moom Amsatou Gueye mi daan yor motard bi dar président Senghor, kooku mooy waajuram. Modou Gueye moom moo daan, Modou Gueye assistant chef la. Da ngay dégg sax wala fi naan Modou Gueye l'accident, waaye assistant chef la, moo tax ñu naan Modou Gueye l'accident, assistant chef. Tubaab yi itam dañuy fay, liggéey bi du gratuit, ñuy fay. Muy surveillant général par jour 5 dërëm lañ koy pointé, surveillant simple bi 2 dërëm ak genn wàll, chef d'équipe bi 2 dërëm, ki yor pic ak pelle dërëm ak ñetti fiftin. Yooyu lañ doon pointé par jour. Kon dañ doon fay. Ñu gis ni ci taxawaay yooyu sëñ Modou daal di gis société bu mag bu newoon ci réew mi, boo xamante ni comptoir commercial la bu mag, muy Morel Prom. Léegi bu ko defee ñoom ñu koy jox ceeb, ndax ceeb boobu yombut, tasaaroo wut itam ci réew mi nag, doonut comme jamono ji mu mel. Gis itam huile bu Bawol, mooy usine huile bu fa tubaab yi sampoon, mooy SIB, ginnaaw bi mooy Senghor, moo fa nekk ne rek ba léegi, mu xam ne moom moo leen di fournir diwlin. Ko ñuy wax Modou Gueye Thioune, ci bokk ci taalibe kër gi, féete woon Njaareem, moom la sëñ Modou dénkoon lu jëm ci wàllu nag yi nga xamante ne ni mooy ndawal gi ànd ak liggéey bi. Bi nga demee xamee ci taxawaay yooyu nga xamante ni tubaab yi ñëw nañ, 12 tubaab la ñu yebal, boo xamante ni ke leen jiite commandant Jean Monac moo leen jiite woon. Ñu ngi leen dalaloon ci école boobu yi ci tournal bi yi ñuy wax école Ibrahima Thioy, boobu école régionale. Ñaar yooyu yëpp tudd na ko. Mi ngi ci boo jógee ci yoonu tubaab yi jëm Grand Diourbel, booy jàdd mi ngi ci sa càmmoñ. Bu fekkee da ngaa jógee Dakar, sa ndijoor lay nekk ci tournal bi. Foofu lañ leen dalaloon. Ñoom it biñ ñëwee def nañ ay recherche, xool diggante Touba ak Njaareem, yoonu saxaar gi fi muy jaar, nga xam ne dañoo yend àll étudier ko ba xam itinéraire bi fi muy jaar. Bi ñëwee itam sant nañ sëñ Moussa ci descente boobu ñu descente ci àll bi. Xam-xam boobu yi ñu fi amee ak découvrir gi ñu découvrir zone boobu, am nañ ci mbégte lool, ndax tubaab moom xeebut dara ci xam-xam. Wax ko itam ni ko ñaari déviation lañ gis yoo xam ne faw ñu dévier yoonu saxaar gi, mais du garaaw, parce que am da cee toll ci barab yoo xam ne ay déeg la, ndox mi dafay bari ci booy tolloo ak Ndula ak beneen boo xamante ni boo paasee Ndula tuuti dana am ay. Ñu ne ko loolu du am solo. Ñu woote Daje itam ca gaar ba ngir sensibiliser nit ñi ak wax leen liggéey bi ni muy demee. Sensibilisation boobee, Cheikh Ibra ñëw na ca, mag ñu bari ñëw nañ. Waaye ne bi tubaab bi jógee wax liggéey bi ni muy démarré ak itam coono yi ci nekk, sëñ Modou Moussa Fall moo jóg taxaw wax ne leen: fu ngeen soxla dara, incha Allah dees na ko fa def. Fu ngeen bëgg nu teg fa weñ rek, danañ fa teg weñ. Cheikh Ibra daal ni: ana ko wax loolu? Ñu ni ko Modou Moustapha Fall de moo wax loolu. Mu ni: Modou Moustapha Fall sama doom. Ñu ni ko waaw, Modou Moustapha Fall sama moo wax loolu. Mu ni ko waaw góor, waaw góori Modou Moustapha, waaw góor, fu doomi Sëñ Tuubaa doonem Jeylaan yi na nga fa doon am tey foor. Waaw, soññee. Nga gis ni liggéey bi daal di démarrer ci le 11 novembre 1928. Looloo tax sax ñu bari naan 29, ndax 11 novembre, décembre 29 daal di dugg. Waaw, waaye liggéey bi mi ngi démarré ci le 11 novembre 1928. Ñaari, daanaka lu manqué 2 weer lañ am ci 28 bi. Sëñ Moussa, farlu gi ak yitte ji, foofii ci gaar bi lay xëy taxaw. Waaw, nga xam ni dara du ko tiim. Day mujj mbubb mi day tooy ci gannaaw ba xorom. Tubaab bi ni ko nag: danaa la fi defal mbaar moo xamante ni aw naaj déet la fi tiim. Te mboolem gaar yi ci Sénégal it, gaar bi dong moo koy am. Mbaar moomee lañ tudde Liwaa'ul Hamd, mooy ca nekk ca gaaru Jurbel ba. Gaar mbaar ma ci benn fan la ko tubaab yi liggéey. Ci lañ ko gas fondation bi, samp poto yo, kuule ko ci. Ci ay taxaw. Liggéey bi nag démarré wut si Touba. Nga xam ni Touba, Baay Faal yi dañuy jiitu, maanaam dañuy bàyyi mbooloo mi fii natt ay kilomètres ci samp di gas di dem. Mbooloo mi nga xamante ne ni ñooy ñeneen ñi ci des, kër yi ci des topp ci gannaaw. Suñ demee ba sës fi Baay Faal yi tàmbalee woon, Baay Faal yi rocciwaat, doxaat ba ca kanam, ñu tàmbalewaat, bàyyi espace, bu ko defee ñuy continuer. Noonu lañ doon liggéeyee. Sëñ Ablaye Fall Ndar mi bokkoon na ci chef d'équipe yi. Njabootuk Cheikh Ibra gu bari bokkoon nañ ci liggéeyu raay ba. Ñuy continuer di dox di dem. Sëñ Modou itam di baagante yi dama ko ñëw. Sëñ Basiiru doon jëwriñam, ànd ak liggéeyu raay bi. Sëñ Basiiru doxee na Njaaréem ba ak si Touba. La tax loola itam mooy daa ànd ak ñoom ci liggéey bi. Fuñ toll sampal ko fa baraag, fuñ weesu sempi baraag ba samp ca kanam. Ndax gasub raay bi képp 15 weer la. Gas bi képp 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 15 weer la, te dañoo gas ba mu àgg Touba. Ñu door a retourner di teg weñ yi, di seere, di ñëw. Parce que ak saxaar du dugg ci aw xor, du yéeg ci tund. Moo tax léeg-léeg raay bi nga gis foo xamante ni nii day mel ni dafa jaar ci aw tund, waaye da ngay gis ñu xar tund wi mu sëxër ko. Léeg-léeg it nga gis foo xamante ni dañ koy sëkk ba boo yéeg da ngay mel ni ku yéeg ci aw montagne, mooy point zéro lay déparé. Loolu moo tax mu mel noonu. Bi ñuy toll ci kilomètre 20, wax nañ ni Cheikh Ibra Fall ñëw na fa seet si liggéey ba. Booba itam oto bi mu duggoon, sëñ Modou Mbenda muy doomam moo ko doon dawalal. Àndoon nag itam ñenn ci jëwriñ yi ñu wax Cheikh Tall Gallo ak ay Modou Fatma Fall ak Cheikh, ñooñu àndoon nag gaayam yooyu nga xamante ni nii ñoom la daan àndal. Bi muy jub liggéey bi, ne mag ñi séen ko, benn boobu mi ngi sol benn garam bubu palmaan, kaala woo kaala ak sàmba sembe. Ànd itam biñ ko mag ñi séenee dañ ni kii di ñëw de Cheikh Ibra. Oto bi mu yoroon marque Voisin la. Ñu ni Cheikh Ibra de, ñu ne waaw, kii di ñëw di Cheikh Ibra. Waaye ñu ni bu ñëwee de boo kenn jox loxo, gis gi rek doy na. Xool ci itam discipline bi mag ñi am ak détermination bi ñu am ak warma ji ñu am ci seen kilifa. Léegi nga xam ne dangay dégg bu leen dal ci kaw kilifa gi ak bu leen ko gaañ. Ñoom ñu ni gis gi rek doy na.
Mu leen jubee mu wàcc oto ba dox ak tànkam wut si leen. Bi mu agsee ci ñoom mu leen asalaamaaleykum. Ñu ne waaleykum salaam. Mu ne asalaamaaleykum gaa yi. Ñu ne ko waaleykum salaam. Mu ne ah gaa yi gis ngeen ma? Ñu ne ko waaw Fall gis nan la de. Mu ne man de gis naa leen. Waaw, ne gis naa leen. Mais daal dinañ ko jox peel mu liggéey. Ñu jox ko peelu ku ñuy wax Jibril Guèye. Da leen a fekk itam ci ab sëkk. Mu tibb sànni ci kaw, tibb sànni, tibb sànni. Daal ni Cheikh Tall jox ma. Cheikh Tall génne mbuus gi mu yoroon, génne ci gënn ga, sox taal, xëcc ba gënn gi jàpp, mu fomp solom bi jox Cheikh Ibra. Cheikh Ibra xëcc sànni, xëccaat sànni, xëcc sànni ba saxar si def seen cokkoor, mu téen daal ni seen liggéey bii de gis naa pënd bi jolli ba aras. Wax leen ni leen liggéey bii de képp ku ci yónni sa doom bu ñëwee di sa baay, ku ci yónni sa taalibe bu ñëwee di sa sëriñ. Loolu lépp ab soññ la loo xamante ni ca la leen laaje nag ne leen ana yoonu Tuubaa. Ñu commencé di ko tegtal naa ko fii, mun leen bàyyi leen ko, damay bëgg a kamaal de. Keroog wax nañu ba mu jógee foofa Daaru Xafoor la yend ji. Ba bis boobee talaata jooje ba mu delsee la wàcc ab liggéey fekk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Nga xam ni tubaab yi liggéey bi liggéey boo xamante ni bu rëy la, boo xamante ni dañ koo jël au sérieux, jëlin wu doy kéemaan sax, ndax def nañ ci yitte. Kilomètre 20 ñoo xëy benn guddi rek ñu soufflé, wax mbooloo mi ni leen bu subaa du ngeen xëy. Surveillant général bi moo ko annoncé, muy Modou Guèye. Ñu xëyee mu ne nañ defar ñaari mbaar yu mag. Booba mbaar yomb na, ndax ngeer mi ñuy dagg rek samp ay jën, wut ay gàll, jël ci ngeer mi aj ci, defar ñaari mbaar yoo xam ne tubaab yi bi ñuy ñëw dañu benn camionnette lañ yor bu blanc boo xamante ne ni benn chauffeur bu ñuy wax Buudi Saw moo ko doon dawal. Ndeke xaalis bi biñ war a fayee diggante kilomètre 20 ba Jurbel moo ci nekk. Biñ ñëwee ñu ne leen léegi da ngeen di rang, tubaab yi nekk ci mbaar mi, gaa yi di rang par équipe, équipe bu ñëw léegi ñu calcul xaalis jox leen. Mujj na Cheikh Mouhamadou Moustapha wax ni tubaab yi léegi daa bëgg ñu dolliwaat lim bi, ndax yàkkamte gu mu yàkkamte ak liggéey bi ni mu ko taxawoo. Tubaab yi ni ko doy na. Booba itam dafa fekk nag crise bi di dugg si. Nit ñi, Fall Madior dafa ne ma dafa meloon ni xaalisub Sénégal gépp dañ ko wax indi ko ci raay bi, maanaam ñi liggéey ci raay bi moom namuñu dara. Ndax weer wu dee dara dana taaj seeni loxo. Te booba itam daal nawet yi taxu koo demee noonu, ndax crise 29 30. Ñu jàng histoire moom xam nañ ko. Ñu liggéey bi ñu continuer, tubaab yi bi gas bi pare ñu continuer teg xeer yi, weñ yi, di wiise, di teg ba liggéey bi noppi ci la 14 février 1931. Kon da ngay gis ni 1931 janvier ak 14 février lañ ci am, 1928 11 novembre lañ ci am ak décembre. Kon 29 30 mooy liggéey bi dëgg, muy 2 at ak 4 weer moom la liggéey yoonu saxaar gi diire. Liggéey bi jeex totalement, nga xamante ne agsi na ci gaar bi, gaar bu mag bi. Gaar bi it ne sëriñ bi moo waxoon sëñ Moussa ni ko saxaar gi buy ñëw Tuubaa yëngu ba fa ma tëdd bu mu ko dégg. Waaw, moo taxoon mu yemale ko foofu ca gaar bu mag. Waaw, yëngu bi fa ma tëdd bu mu ko dégg moo taxoon mu yemale ko. Kon xamoon na ni saxaar gi dana ñëw, waaye ca kanamam lay de. Sëriñ bi nag dafa kiimaane hab li busaaratin taduumu baadi wal tutwi lii yaa rabbi kulla bu'di, doon ñaan suñ borom ne ko nag ma defal ay mbég yoo xam ne sama gannaaw lay ñëw. Kon kooku waxu doon njariñ loo fekke. Moom moo tax ñu jàpp ni yoon wi fi mu jëm dëgg àggu ko fa. Waaw, yii yëpp ay seen bi loolu amee nag léegi tomboro bi muy saxaar gu ndaw nga xam ne mooy sotti xeer bu weex bi dëgëral yoon saxaar gi, moom itam topp ca.
Ñu gasub teen itam foofu ci gaar bu mag, benn tubaab bu ñuy wax Velson moo gas teen bi, ndax saxaar gi dafay soxla ndox, ndax boobu saxaaru matt moom ay soxla consommer lu bari ci ndox. Tomboro bi ñu ni benn guddi lay agsi Touba. Bi muy agsi Touba, nga xam ne Njaaréem la commencé di sar si xeer yi di sotti, bi muy agsi Touba xaw naa guddi, mu yëngu tasanteeg jamono yi Cheikh Mouhamadou Moussa ñuy joxe reer. Sëñ Modou dégg yëngu ba daal di laaj loolu yëngu moom lu mu doon, ñu ni ko tomboro bu ndaw bi sotti xeer yi dëgëral yoonu saxaar gi de moo yëngutu. Mu ne ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla deesuma jàpp ba di ma suul looy pax. Nga xam ni ñëpp jàppoon nañ ni faw mu am jafe-jafe ak tubaab bi, tubaab bi dana ko téye ndax àll bépp gas na ko, day defar ay weñ, day defar yoon saxaar. Loolu dañoo defoon ni loolu lu impossible la, maanaam làmmiñ mën na koo tudd waaye bët tege ci moom jàpp ñu woon ni loolu mën na am. Tubaab yi nag daal di léegi li ci des mooy inauguré daloo yoonu saxaar gi, ndax sëñ Modou moom liggéey bi daf ko taxaw. Yooyu yëpp doonut lu ko yitteel, li ko yitteel mooy jumaa ji rek. Léegi le 19 mars 1931, le 14 février la pare, le 19 mars la tubaab yi def inauguration. Gouverneur général moo wax ni léegi mboolem autorité buy liggéey ci nguuru France te nekk diggante Dakar ak Diourbel, ñi nekk Dakar nañ ko fekk ci gaar bi, ñi nekk Tëngéej nañ ko xaar ci gaar bi, ñi nekk Thiès nañ taxaw foofu, Njaaréem sëñ Moussa ak taalibe yi foofu la ñuy duggee. Nga xam ne chef de canton yi ñi jege foofu nañ ñëw, ñi nga xamante ni dañoo sori foofu Touba leen gën a jege, gouverneur général naa leen fekk Touba. Nga xamante ni ab cérémonie la bu rëy rëy boo xamante ni keroog mbégte làddi na lool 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 ci dëkk bi, ndax xam nañ ne lu doon gàllankoor liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, loolu suñu borom teggi na ko. Nga xamante ni nit foofu lañ duggee Njaaréem ba agsi Touba. Sikkar si ñuy wax sikkaru Sam Fall foofu la démarré. Baye Fall yi ak sëñ Moussa Fall yi sikkar, sikkar su wataraay lañ daan wax, sikkar su wataraay. Daaj bi sikkar su wataraay lañ ko daan wax. Waaye sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ci liggéey gannaaw bi liggéey bu yéeme. Mujj ñu dëkkale ko Sam Fall, naan sikkaru Sam Fall. Muy wut ay ñaari kuréel yoo xam ne dañuy day yendoo sikkar gi ci di fanaane sikkar, te baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah képp, laa ilaha illallah rek la ñuy wax, juraxut dara ak air biñ koy sikkar. Loolu sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom la ci, moo tax suñ borom defal ko ca loolu loola ñu askanale ko ci ab dëkkam ba fuñ ko dégg laa naan sikkaru Sam Fall la. Bi nga xamante ni nii Cheikh Mouhamadou Moussa wàcc na ci gaar bi, ay dox ak tànkam wut si kër gu mag gi ànd ak tubaab yi. Booba dañuy diggante gaar bu mag ba Daaru Xuddoos, nit ñi dañoo taxaw sàppee, fu waay mën a taxaw taxaw rek. Sëñ Modou ànd ak tubaab yi, fu mu toll nit ñi di leen tàllal loxo. Waa kër sëñ Madiba Sylla yi seen gaajo gi ñoom itam ñuy tëgg di arrière, nga xam ni jiituwuñ di tëgg, waaye dañuy jàkkaarloog sëñ Moussa di tëgg, sëñ Modou di dox, ñuy arrière ba agsi Daaru Xuddoos. Loolu lépp itam wane ci rek ak sant Yàlla yi li nga xamante ni bunt la bu ubbeeku ci li nga xamante ni sëriñ bi moom rek la bëggoon muy jumaa ji. Ginnaaw loolu nag tubaab yi wax ko ni ko léegi yow sa jaan wàcc na, léegi li nga war def def nga ko, li ci des ñun la. Mooy ñoom itam dañoo bëgg jàmbaar, dañuy saay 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 saay, teewul nag bëgg nañ nit ku jàmbaare, nit ku am jom, ku am fulla, nit ku nangoo liggéey. Tax ñoom it ñu ni danañ organiser ab cérémonie ci Njaaréem. Cérémonie bi ci buntu gouvernance lañ koy defee. Dañoo tànt ñaari tànt, tànt bi chef religieux yi ci lañ toog, invité yëpp ci lañ toog, bi ci des ñoom autorités yi ci lañ toog. Seen soldats yi féete woon ci wetu Bawal, ñu dajale fa ñu bari, ñu maaj tëgg seen junjung yooyu, décorer Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax booba nag décoration jaadu na ca, jaadu na ca lool. Dañ paree ba sëñ Modou ñëw ci kër ga nag, benn koy wax géwélu Ngalandu Juuf, moom moo bi wax ji bare nag, moo ni gaa yi may leen ma kàddu. Ñu may ko tuuti, mu tudd sëñ Moussa daal ni ko nag lii nga def du sens, mérite la. Mérite la. Ni ko sëñ Moussa tey ñëpp bëggoon nañoo doon yow. Waaw, koo fi gis jataay bi rek tey bu sañoon doon sa jëmm. Waaw, ndax Liggéey ba mu ne ko teew nag bëggoo doon kenn ko may sëñ Bàmba. Waaw, jataay bëggu cee doon kenn, sëñ Tuubaa rek la bëgg a doon. Mu ne ko yow bëggoo doon kenn ko may sëñ Bàmba. Sëñ Moussa ni ko Ibba, ku wax Ibba Ñing la tudd sax, waaye ci géwél ba. Mais sëñ Moussa ni ko Ibba, tey tubaab yi day médaille biñ ma takkal, bu ñu xamoon laaye jama toll biñ ma koy takkal ak ay cib tubaab. Waaw, nga gis ni ñoom li fës ci bitt nit ñi, nit ñi di ko gis, sore na lool ak fi ñu nekk. Waaw, sore na fi ñu nekk, ndax ñu ko laaye jama tolloon ak ay cib tubaab. Xam ni moom waxtu wu ci nekk seen nisar moo doon tubaab yi quitté réew mi, bàyyi nu ak suñu bopp. Loolu moo doon liggéey yoonu saxaar gi. Nga gis ni alal ju baree bari la ci sëñ Moussa def. Coono bu am solo la ci sonn. Bi nga xamante ni loolu pare na nag, la daal di song jumaa ji. Daal ni gàllankoor yi jeex na. Léegi dëkk mën naa liggéey bi te deetuma ko woon gannaaw. Lu ma am danaa ko ci def. Lu ma waay joxit danaa la ko ci defal.
Waaw. Amadou, jërëjëf. Yaakaar naa ne ñu déglu sax dañuy kontaan ko mbégte mu rëy, ndax li ngay wax ni nga ko maîtriser ni mu neexee tamit. Waaye ku xalaat coono bi di nga xam ne kon sëñ Modou Moussa jàmbaar la woon. Yal nañ ko Yàlla fayal. Xam naa ñu kii ci tuuti rek, bu ko defee dugg nag ci jumaa ji, ndax jeexal nan. Léegi yaakaar naa ci nett li jëkk daa nga budget bi, bëggoon naa xam lan la budget bi ñu doon tëral pour raay bi. Ñi doon liggéey am na ay main d'œuvre yu ñu leen doon fay ak yaakaar naa sart yi bokkoon na ca. Junj nga ko, duñ lekk lu dul ndawal. Ginnaaw bi yéen a ngi am na ñu koy nettalee, xaw ma noonu wér na am déet, ne dañ daan fayeeku seeni journée, bu ñu dikkee ñëw jëbbuwaat yóbbu ko jox sëñ Modou Moustapha. Ndax noonu mën nga noo ci résumé loolu yu ndaw yooyu?
Waaw, tubaab bi moom dañ ko waxoon ni ko moom 50 kilomètres yi, kilomètre bu ne 200 000 la, loolu 10 millions la. Waaw, mais ouvrier yi ak seen dund moom, loolu sëñ Modou moo ko gàddu woon. Waaw, kenn ku ne daal 300 grammes yi ceeb lañ ko doon kër gi. 300 grammes yi ceeb nag, boo ko xoolee par jour, 1500 personnes, ñeenti bërigo la ak genn wàll. Yoo xamante ni moom moo ko tegoo. Seen café ak seen suukar itam moom moo ko, ak attaay ji, loolu moo ko tegoo. Loolu bokku doon ci li 10 millions yi tubaab yi yoroon. Loolu moo ko doon def. Doon dégg, dama koy dégg léeg-léeg ñu naan léegi tuba gaa yi dañ daan liggéey ba ngoon ñu fay leen, ñu dem wëri joxaat ko sëñ Moussa.
Waaw.
Gaa yi ci yoonu saxaar gi lañ ne. Sëñ Modou benn njaareem lay nekk, wala mu ñëw Touba. Bi ma ciy laaj ñi fekke, nga xamante ni bokkoon nañ ci liggéey ba. Nee ma ah, nit day mën naa am alalam jox ci àddiya, waaye noonu de liñ ci daan am dañ ko daan faje suñuy soxla. Waaw, loolu moom ñu fekke bokkoon ca liggéey ba, ñoo ma ko wax. Liñ ci daan am, ndax boobu ñoom bàyyiwuñ ñaari nawet yoo xamante ni kenn nawetu ci ñoom, te bàyyi ak njaboot. Loolu itam nit nag xëy na la muy am moom mënta ñàkk mu dem joxe ci àddiya, waaye dem wëri joxewaat ko, jógewaat foofu ci liggéey ba, doxaat demaat njaareem fekk fa sëñ, wala ñëw Tuubaa fekk ko fi jox ko ci guddi gi, delluwaat ba nga xëy liggéey. Ci am loo xamante ni xel nanguwu ko. Waaw, xel nangu. Ab taalibe bi nag lu mu am lu ne moom dana ci joxe àddiya, waaye ki doon laaj moom, loolu la ñu waxoon ni moom tolluwaay boobu lañ ci amoon. Nga gis ni kon dañ doon fay, boole kook di leen taxaw ci yi nga xamante ne ni mënuluñ ko seen bopp. Njabootu Sëñ Tuubaa gi itam dañ doon baagante di dem ak ni ñëw. Ñi ci doon i mag, ñeneen ñi ci boobu ci ñi jàng lañ toll. Ndax loo xamante ni 28 la tàmbali, da ngay jàpp ni li tàmbalee ci Cheikh Ibrahima ba Cheikh Mouhamadul Mourtada, boobu moom ñooñu ci jàng la ñu, ñoo nga ca daara dañuy jàng. Ndax ki ci gën a àdduna 14, bi ñuy tàmbali liggéey boobu 14 ans la am. Ñi ci judd ay 24 ak yooyu boobu xam nga ni seeni at sorewut. Waaye ñi ci doonoon i mag moom, li tàmbali Cheikh Abdullah ak Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadul Bachir, ñooña, même Cheikh Abdoulahi boobu ci taxaw ñu jàng la toll, ndax bi sëñ bii dem 22 at la am. Yooyu, waaw.
Léegi yaa ngi doon wax jamono, xaw ma tudd nga ko, Cheikh Ibra, da nga wax ne ñi ëpp lum ci joxe aw nit la wala ñi ci ëpp xaalis la, mook sëñ Amsatu Lo mais.
Waaw, Cheikh Ibra 700 góor yàlla la joxe.
La joxe.
Te sëñ Moussa nee na bëggoon naa joxe lim ba lépp. Waaye maa ko wax ne ko liggéey sëñ Tuubaa kenn du ko akimoo. Ngay bàyyi ñeneen ñi ci des def. Sëñ Mandumbe joxe na 100. Sëñ Amsatu Lo bu nga bu joxe na 100. Yoon saxaar gi daal ñii ñoo ci gën a fës moom.
Ñoo ci gën a
ci ab liggéey. 600 yi ci des ci sëñ Moussa ak njabootam ak njabootu sëñ bi ci la génn. Wax ni loolu yàggut.
Ku ci sa maam bokkoon da nga xam ni sa maam bokkoon na ca ngasum raay ba, bu ca bokkoon da nga xam ni bokku ci, waaye teewu koo doonu murit tam. Ndax murit yi daanaka dañuy léeg-léeg dañuy personnaliser dara, jàpp ni ñàkk ca bokk daal awra la, te fekk déedéet, am ñoo xamante ni ñoom la ca suñ borom defal xaas ñu war caa yëngutu. Loola ñoom la ko suñ borom sédde woon. Teewul nag mi ngi mel ni Badar rek. Badar saaba ya ñëpp demuñu woon, ñi amoon chance su fekke ko ñooñu ñoo jël raaya wa, waaye teewul nag ña ca des doon di jullit.
Ousmane demut.
Waaw kay, te mi ngi ñoo ngi ko cay tudd. Gis ñoo xam ne xëy na gàllankoor lay am, waaye bëggoon nañoo ñëw. Kenn ku ci nekk nag illa jëla téye ba mënoo ñëw, loola sa digg ak sa borom la.
Léegi benn question ñu tëj foofu dugg ci kii bi, xam naa li ci des bëreetul. Léegi raay bi kon yoonu murid ñoo ko moom.
Waaw, raay bi moom patrimoine la boo xam yoonu murid ñoo ko moom.
Ñoo ko moom, moo ko moom. Léegi fan yi gis nga ñu defaraat raay bi di daw fii, jóge fii ne dañuy yóbbu élèves yi Kër Ibra Yaasin jëm noonu.
Waaw.
Ñoom dañ noo war a fay comme ni Ila Touba bi di fay, wala loolu état bi nan la def ba moom loolu?
Dama yaakaar ni état bi xëy na jubluk ñi ko moom.
Waaw.
Muy yoon wi. Ñooñu ndax bi mu paree tubaab yi li ñu wax Sëñ Moussa mooy loo ci bëgg. Waaw, tubaab yi ci seenu maanute ak seen xam àqi doomu aadama wax nañ ne ko loo ci bëgg. Sëñ Modou ne leen soxlawuma ci dara loolu moo soxlaa saxaar gi mu ñëw. Ndax moom yoonu jumaa ji doo nga taxoon mu soxla ko. Soxlaa yoonu jumaa ji mujj na voyage yi nga xamante ni moom lay def. Di tourner ci taalibe yi. Foofu saxaar di dem. Saxaar gee koy jël si moom. Moo koy yóbbu. Benn muy dem Saint-Louis wala muy dem Dakar. Wala côté Ngaay yooyu nga xamante ni day dem te mën a dugg ci saxaar gi. Moom boobaa saxaar gi lay soxla. Te it liggéeyu jumaa ji démarré na. Sëñ Moussa laaj lu wax sëñ Moussa Ndiaye ni ko dama bëgg nga wëral ma sànceb jumaa ji ba xam lu fi nekk, lu oto mënta indi. Waaw, mu yor tànkam fu ne mu dugg fa, bataas bu ne mu xool ko. Dañu ko wax dëgg yàlla gisuma fi loo xamante ni ni oto mënu ko fee indi. Sëñ Modou ni ko dañ ma ko bëggoon a gàllankoore, waaye lu fi oto mënta indi amu ci. Waaye dañ ma ko bëggoon a gàllankoor. Daal ni ko ñoom de dañoo xamul sax buñ ne moon da ngay solo ji soldaar diggante dat sàngam ba dat sàngam door a am yoonu saxaar, danaa solo ji soldaar ndax lëggéeyal sëñ Bamba jaral na ma ko.
Macha Allah. Léegi kon ñu ñëw, yaa ngi wax ne gaar bu mag la amoon. Yaakaar naa li ci des sëñ Fallou.
Sëñ Fallou moo ko ci dolli ngir bëgg mu gën a jege jumaa ji, muy diggante gaar bu mag ak gaar bu ndaw. Moo ko ci yokkoon ngir bëggoon mu gën a jege si. Ndax fële lañ daan yanoo ciment ba di ko indi. Matériel ba foofu lañ ko doon yanoo di ko indi. Loolu mu gis ni sori na. 48 bi mu songaatee liggéey bi la wax ñu xëccal ko indil ko foofu ci gaar bu mag, gaar bu ndaw. Waaw.
Booyet moom jumaa jee taxoon rek.
Jumaa ji dong nga taxoon ki amaatul faneen fu mu jëmoon, jumaa ji képp la.
Yaa ma doon nettali, dama xamul loo doon nettali ne guddi googu sëñ Fallou de sëñ Mor wax dem leen sëñ Fallou mu ñaanal leen wala donga yi xaw ma nun ñoon.
Waaw, booba daf leen wax ni leen dama bëgg bu ngeen àndee ci àggatee ci bis bi nga xamante ne ni du ngeen ci liggéey, ngeen tànnante ci seen biir, ngeen ñëw seet si ma. Jóge njaareem, jóge ca liggéey ba, ñëw Tuubaa yendu si ak moom. Maam dimanche la doon la leen doon junj leen bu ngeen àggee ci bis boo xamante ni du ngeen ci liggéey, ngeen tànnante. Biñ àggee ci bis boo xamante ni dimanche ñoom war nañoo ñëw Tuubaa, ñu tànn 80 personnes. 80 personnes yi, ku ñuy wax Jaaju Juuf, ab commerçant la bu taalibe Sëñ Mandumbe bu nekkoon Ndula, moo leen abal benn camion. Ñu jëlaat beneen camion boo xamante ni ku ñuy wax Modou Ngone Ndaw, transporteur la bu doon daw diggante Mbàkke Jurbel, moom itam abal leen benn camionnette bu ne 40 personnes, ñuy 80 personnes. Ñu ñëw yendu si ak sëñ Moussa Daaru Xuddoos fii ci kër gi. Fekk sëñ Maodo waajal leen ci ay bernde. Sant leen itam ci liggéey bi, soññi leen ci waxtu woo ci nekk. Ca la doon laaj sëñ Moussa ni ko ndax sëñ Fallou ngi fi? Mu ni ko daana génn de waaye fan yi mi ngi fi. Mun ko xoolal ma ko. Mu génn ci buntu kër bi xool ne boobu fii kër sëñ Saliou gi nekk, ay xaaya fi nekk. Yoonu Daaru Muxti bi foofu la génne woon. Mu seen sëñ Fallu foofu la daan génn bu yor yoree. Mu ni ko ma nga ne la de toog. Mu ni ko àndal ak ñoom ñu dem ziyaare ji ko, te ngeen door a ñëw door a yeewee ko. Xëy na ñoom ñu ànd. Biñ dikkee itam lañ waxoon bi ñu gis sëñ Moussa mooy bu kenn joxe loxo, gis gi rek doy na. Noonu sëñ Modou jottali leen ay cantam, ñu dégg ko ci seen noppi bopp. Waaw, dig leen ci itam lu bare bari du leen doon am na pay gu ñu nekk ca ëllëg koo xamante ni bu ngeen ko xamoon da ngeen ci gën a góorgóorlu. Bi ñëwee ci sëñ Fallu itam loolu lañ wax, sëñ Moussa dani bu kenn joxe loxo, ñëpp nañ àgg suuf rek, gis ki rek doy na.
Sëñ Fallu keroog la leen jottali ak cant moom itam, koo xamee ci làmmiñam la jóge dugg ci seen nopp. Dañ leen tey da ngeen dégg sama cantuk bopp ku jóge sama làmmiñ dugg ci seen nopp. Waaw, daan ni leen man aw ma génn bëgg, bëgguk sëñ Moodu rek mooy sama bëgg. Waaw, bëgguk sëñ Moodu Saa rek mooy sama bëgg. Sant leen, soññ leen ci liggéey ba. Ne leen nag bu ngeen jógee fii na ngeen xuus ci armeel yi ba génn. Ba ñoo ñi tëdd foofu xam ne ña doon liggéey yoon saxaar ga dikk nañ. Waaw, kon ab liggéey la boo xamante ni ku ko jàppee ab liggéey nii rek dana la nax. Waaw.
Macha Allah.
Loolu lépp dafa wane rek dayoo jumaa ji, dayoo bi jumaa ji am, dayoo bi jumaa ji am. Bokkut ak jumaa yi ñuy tabax ci réew mi. Waaw, li ko fondé bokkut ak loola. Objectif ba bokkut ak loola.
Très bien.
Taxawaay bi li muy pesé bokkut ak yeneen ñi ci des ñuy pesé. Te loolu rek ay tegtal la ci. Ndax ñii duñu niti caaxaan yoo xam ne seen bakkan la ñuy waxe. Te la ñuy gis ci baatin lépp waxuñu ko. Ndax du lu gis waxu.
Déedéet, dëgg la.
Waaw, waaye dañ ci junj rek loolu motivé ngir mën laa soññ.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Surtout kuy wut Yàlla nag.
Waaw. Sëñ Amadou, léegi ñu ñëw dugg ci jumaa ji nag mu paase ratan. Léegi sëñ Mandumbe bi mu wax ne Fofana la sant, ci jumaa ji la woon wala ci raay bi la woon?
Sëñ Mandumbe bi muy wax Fofana, waaw, boobu naan Soogi, Soogi la tudd, sant Fofana.
Loolu danga koy nettali.
Loolu ci jumaay Njaareem.
Jumaay Njaareem la woon.
Waaw, jumaay Njaareem la gisoon ni carnet bi dañu woon lu bokk yi joxe.
Waaw.
Na jaar ci moom. Lu taalibe yi joxe, na jaar ci sëñ Mor Absa. Moom mu gis ni carnet bi sëñ Mor Absa day fees, waxtu wu ci ne day paas yi day fees. Moom carnet bi dafa néew li ñuy joxe. Xëy na bokk gee tax. Léegi nag la ni moom bokkatul ak sëñ bi dara. Léegi Soogi la tudd, sant Fofana. Maam Mbàkke ji moom teg na ko fale. Am kàddu goo xam ne fa lay tooge, tudde ko kàddu njaam. Maam jaami sëñ Tuubaa yi fa la ñuy toog. Waaw, yooyu yëpp dafay wane ni rek ni yëf yi du ab juddu.
Déedéet, déedéet.
Du juddu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, pas-pas la. Yitte ju kawe rek moo ci maye dara. Ak jaayante la. Waaw, yoonu jaayante la. Yoonu himma rek la.
Macha Allah.
Waaw, yoonu himma la. Loolu itam gone yi dañ ko war a xam. Xam ne du ak bokk. Parce que gone yi dañoo jàpp ni fi mu ne nii ñi yor sant wi dañoo jàpp ni sant wi la. Du sant wi. Ñi ñenn ñi jàpp ni bokk gi la. Te rafetub juddu bokkut ak mayewu ci dara. Ñeneen ñi ci des jàpp ni wattu téere bi, alxuraan bi la, am xam-xam. Te damay wax ni am xam-xam, rafetub juddu, waaw, ak teel a mokkal alxuraan, loolu mayewut ci yoon wi dara. Waaw, déedéet. Roy Cheikh Ibra Fall ci ab liggéey dong moo ciy maye dara. Mag ñi kenn ku ci nekk lam nawe morom ji mooy lam ko gën a niroo Cheikh Ibra.
Lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.